Ci biir réew mi. Waaye leneen ci xibaar bu yées bi ñu daal di jot, Ndeye Astou, foofee nag ca Matam, li nga xam ne moo nekk cortège bu Ousmane Sonko, ginnaaw bi mu nekkee ci biir campagne bi ba tey, moom cortège am ba nag daal di nañ koy attaqué. Ginnaaw attaque bi nga xam ne amaloon nañ ko fii ci Kaffrine ak Koungheul, moom nag daal di nañuy attaqué waat, Ndeye, la nga xam ne moo nekk cortège am ba ca Matam, ca village bu ñuy wax Agnam.
Ci dañu dafa amaat beneen attaque.
Beneen attaque.
Encore violence ci biir élection yi, ci biir campagne yi. Violence bi nga xam ne keroog le président Diomaye toogoon nañu kenn ku ci dugal sa loxo na nga jël sa ay propre responsabilité. Ba ñu ni dossier bi nga xamante ne moo soxaloon Koungheul génn na ba six personnes jàpp nañu leen ci, ñett ñi ca Pastef lañ bokk, ñenn ñi révélé wuñu. Léegi fi ñu toll nii beneen attaque encore daal dina amaat ci Tambacounda, encore Ousmane Sonko. Ah, Oumou Khayri, attaque yi moom nee naa ni bu fekkee ni amoo programme, bu fekkee ni amoo loo war a def, yow nit ki teg na programme am, nit ki mi ngi xool naka lay def pour avancer loo programme am, parce que tamit liñ ci desté ci jour bëriwul de. Chaque jour jour la, benn bis bu nekk bis lay fay. Léegi yow amoo programme, amoo benn dara loo war a mën a teg lu dul di suivre nit ki fa mu dem nga ko di ko topp, di suivre nit ki fu mu dem pour di réserver li nga xamante ni mooy hôtel ya fa nekk, di suivre nit ki ba ci dem di ko attaqué waat encore. Léegi umu nag lii na ci yoon def liggéeyam, parce que lii mi ngi commencé di bëgg a bëri.
Mi ngi bëgg a ëpp loxo.
Fan lañ njëkkoon taal siège Khalifa Sall? Ñoo ko def, defuñu ko.
Ah, mais Sall bi Abbas Fall lañ ko jiiñ.
Abbas ko def, defuñu ko. Moo tax ma ni la ñoo ko def ñoom wala Abbas moo ko def, xamuñu ci dara. Ñu amaat encore li nga xamante ni moo xew fële ca Koungheul ba Malick Gakou ci boppam gaañu ci loxom bi. Waaw, léegi tey ñu remarqué waat ko aussi Tambacounda. Léegi nañ ci jël ay dogal, bu jaree ñu jël sanction yi ñu jëloon ñi nga xamante ni ñoo nekk commissariat, ñu sanctionné waat leen, yóbbu leen feneen, bu fekkee ni ñoom ñoo ci jëlul ay disposi li nga xamante ni moo ci jëlul ay matukaay yi nga xam ne moom lañ ci war a jël. Wala yoon def ci liggéeyam, ku ci bokk nga jël sa ay propre responsabilité, parce que lii man dama commencé jaaxle ci campagne yi, parce que lii lan moo ko fi jar, attaqué cortège u jàmbur?
C'est la grande question, lan moo ko fi jar?
Lan moo tax ñuy bëgg di salteel élection yi? Élection yi dafay am ba pare, parce que déjà jour ji mooy lañ nekk nii. Jaar nañ boor bu nekk pour élection ba ñu am. Élection yi fi ñu toll taxaw na pour am. Lu tax ñuy bëgg di salteel yi fi jàmbur? Pourquoi ñuy bëgg di taachal deru Sénégal, di taachal deru ñi nga xamante ne tey ñoo fa nekk? Parce que tey jii nii, Oumou Khayri, nee naa mën a tooñ weesuwul di attaqué koo xamante ne tey moo la ëpp doole.
Te à chaque fois ci benn cortège bi lañ koy gis. La grande question qu'on te demande moo nekk le pourquoi cortège bu Ousmane Sonko.
Mais parce que Ousmane Sonko moo yor programme bi, mooy expliquer huit pôles yi, mooy dem jël 10 minutes sànni ko waa opposition bi, tourné waat, tegal leen projet, tegal leen huit pôles yi, faram fàcceel leen ko ba ñu kontaan, indiwaat ay points yi nga xamante ni sénégalais yi fàtte woon nañ ko. Village yi gën a reculé, Ousmane Sonko moo fa dem actuellement pour convaincre leen, wax leen ni leen seen réew mun ngeen fi toog, mun ngeen fi tekki, mun ngeen bay nawet, mun ngeen bay noor. Vol de bétail yi nga xamante ni ñoom dañ ko yàgg di jooy, mu waxaat ci point boobu, rassuré waat sénégalais yi. Léegi yow kooku def na loolu, yow amoo loo def lu dul toog naan da ngay sukkandiku ci ay dëj pour def 24 heures yoo xamante ni doo dem campagne, parce que da ngay rendre hommage koo xamante ni yow ba nga koy ba muy dund faale woo ko, lijjanti woo ko. Ñàkk programme ak bëgg jour yi jeex, amoo foo jëm, moo tax ngay créer loolu. Léegi kii di campagne am nga bëgg a dem nga ni ko yow moom du fi campagne. Ousmane Sonko, li ngay wax ni du dëgg, doo ko fi waxee dañu lay attaquer par la force. Na yoon def liggéeyam ci dossier yi, parce que mi ngi bëgg a ëpp te trop c'est trop.
Mu ngi bëgg a ëpp. En tout cas violence yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci biir campagne électorale bi mën a nekk lu mën a ñàkk, ndax nag campagne dafa war a nekk ci jàmm, bu jeexee nga daal di voté, daal di am victoire wala nga am défaite, lu mu ci mën ci doon. En tout cas c'est le Sénégal qui gagne. Khalil, cortège bi nga xam ne nag moo nekk cortège bu Ousmane Sonko nekkoon ci biir campagne bi foofee ci diwaanu Matam ba tolloog li nga xam ne moo nekk village bu ñuy wax Agnam, ñu daal di attaqué waat li nga xam ne moo nekk cortège am bi ginnaaw Kaffrine ak Koungheul. Encore une fois attaque convoi bu Sonko foofee ca Matam.
Xam nga démb Ousmane muy woon ci région bu Matam, ci département bu Matam la fa defee grand meeting am boobu. Te xam ku xam Matam xam ne dafa nekk dëkk boo xamante ne yàgg na li l'ex président de la République doon wax fii sama titre foncier la. Waaye démb nag ku xool image yi da ngay jàpp ne xëy na peut-être am na loo xamante ne changé na ca biir Fuuta googu, ca biir Matam googu. Lu bëree la nga xamante ne tey jii booy seetlu ci seen discours ci côté boobu lañ ko accès. Mu mel ni nag fii nii ñuy wax ci biir Sénégal amul fenn foo xamante ne dañ koo créer am koo xamante ne sa moomeel la, quel que soit politique ak lépp lu mu ci mën ci doon.
Moomoo ko, du sa terre, du sa dëkk. Da nga faa dëkk comme ne sa morom dëkkee foofu, nga bokk ca APR, moom mu bokk ca Pastef wala mu bokk ca Sàmm Seen Kàddu. Loolu mooy dëgg. Waaye ca Agnam ba nga xamante ne tey jii la ñu attaqué cortège am, Agnam boobu moom mooy Agnamu Farba Ngom. Foofu mooy dëkkam.
Farba Ngom bu Macky Sall.
Bu Macky Sall, foofu mooy dëkkam. Donc nag am na loo xamante ne tey jii nii waroon na faa mën a ñàkk, parce que bu doonul moom day metti ngir mu set ci moom, parce que gis nañu ay taxawaayam saa su ne. Gis nañ ko en 2022 bi ñuy def élection législative yi, la mu doon waxoon, la mu waxoon ci seen permanence ba, vidéo yaa ngi fi. Ba ñoom Ousmane Sonko dem fa ak ànd ak Barthélemy Dias mii ba wàcc ca suuf sax di dox, di yëguñu sax seen oto yi, dañoo dem ba foofu wàcc seen oto yi di dox ci biir mbedd yi. Parce que lan? Di wone ne Sénégal amul fenn foo xamante ne am na Sénégalais bu foofu war a yem ak fee foo warta yem. En plus dañoo nekk ci campagne, ku nekk am nga droit sillonner tous les communes, tous les départements, toutes les régions yi nga xamante ne tey jii ñoo nekk ci biir Sénégal. Loolu amul kenn koo xamante ne tey jii nii am nga plein sa droit wala nga am leneen loo xamante ne tey jii parce que àndoog ak Ousmane Sonko wala keneen nga war a jàpp ne bu duggee fii dama koy attaquer par wala lan moo tax muy dugg sama commune. Bu fekkente ne dafa dugg biir Matam, def mobilisation bu rëy, waxtaanee programme am, nga xam ne lii ab politicien moom moo ko def comme yow, te nga jàpp ne woon li nga doon wax yëpp fii sama titre foncier la, bu fa génnee nga woote bu ëpp boobu, double ko war a mu triple ko, nga won ko ne fii nag am na loo xamante ne def naa ko fi ci programme, ci xam-xam. Su ko defee nag du am loo xamante ne benn attaque la. Waaye nag mu naka la nit di ñëwee waxtaanee xam-xam, teg projet am, teg vision, yow amoo lenn loo xamante ne tey jii moom nga ko war a mën a contredire, amoo lenn loo xamante ne tey jii loolu nga moo war a nekk sa réponse lu dul la violence. Loolu ban sens la am? Yow yaa ngi Imaginer yow ñi ngay attaqué, ki nga xamante ne yow yaa yoroon nguur di ko attaqué, mënaloo ko dara ndax Yàlla suturaal na ko, moom moomu mu jël nguur ak li mu amaat ak mbooloo mi muy àndal à chaque fois, nga naawaat da ngay monté waat say nit pour nu attaqué waat kooku.
Violence amul njëriñ.
Yëf yi nañu xam ne lii politique la. Gis nga 17 novembre bi bu jàllee, dañ fi toogaat 2 at yoo xamante ne doo fi déggaat élection. Kon lan la ñuy def? Lan moo war a nekk seen activité ñi nga xamante ne ñoom ñooy def lii? Nañu teg affaire bi ci programme, wax naa na ko fi démb, nañ ko teg ci xam-xam. Nee na à chaque fois bu ñu demee bay tojante ci ay oto, mënoon nañ koo def feneen, nañ toj programme yi, Sénégalais yi mën a comprendre kan moo gën a baax le programme, ñu voteel kooku.
Ah, élection de ci ay programme la
attaque pour lan? Attaque pour lan? Gis naa ci yéen ci ay commentaires ñu naan waru fa woon dugg parce que foofu mooy commune kii nag.
Farba Ngom.
Farba Ngom ak waru fa woon dem parce que ñooñu, pourquoi waru faa dem? Sénégal gii dafa am foo xamante ne kii moo fa war a dem ak kii moo fa warta dem.
Mais titre foncier bi moom Farba Ngom moo ko moom. Dañ ko titre foncier bi yow yaa ko moom.
Foncier mooy ma yaa moom dëkk bi.
Waaw.
Yaa moom dëkk bi. dafa am foo non.
Yow moom Oui, man xam nga lan laa wax. Gis nga nit ki bu fekkee da nga am ambition, da nga am détermination, da nga am projet boo xamante ne da nga koy battre, da nga am produit booy jaay.
Loo wax.
Nit ki bu ñëwee sa kër sa du la fa fekk. Ñoom bu fekkoon ne ñi ngi ci élection yi, am nañu fu ñu jëm, am nañ programme. Ousmane Sonko bu demee ci commune bu Farba Ngom, du ko fa fekk. Day fekk ni Farba Ngom mu ngi ci dëkk Ousmane Sonko di battre campagne am moom tamit.
Ci yeneen dëkk yi.
Xam nga Ousmane Sonko bàyyi na dëkkam, bàyyi na kañ la gëj, kañ la dem dëkkam Ziguinchor? Yàggul.
Yàggul.
Kañ la gëj Dakar? Yàgg na. Léegi tey boo demee ko ñoom Ousmane Sonko, boo demee ko ñoom Ousmane Sonko di battre sa campagne, ndax di nga fa fekk Ousmane Sonko?
Doo ko fekk ndax
Parce que dafa am programme bu muy déroulé. Mais yow mi nga xam ne amoo programme lu dul toog sa kër, toog sa dëkk, toog sa commune, di xaar Ousmane Sonko ñëw pour nga sànni ko xeer, di xaar Ousmane Sonko ñëw pour nga salteel caravane am, pour Ousmane Sonko ñëw pour ngeen jàmmarloo, xeex am fa, amaana ay bakkan rot fa. Xam nga keroog Malick Gakou la loxo metti woon, la ñu xaañoon ci xeer.
Loxo bi am fracture.
Léegi est-ce que tey bu ñu attaqué ñee riposté, duñ fa gis leneen? Xam nga di attaqué koo xam ne moo la ëpp mbooloo, jubluwoo ci dara lu dul mu gaañ la.
La muy jot lu baax.
Jubluwoo ci dara lu dul moom mu gaañ la, moom mu riposté gaañ la, xeex am fa, ñu annuler campagne yi wala ñu annuler élection yi. Loolu la ñu bëgg ba tey. Ñoom ñu ngi ci biiwu annuler élection yi, élection bañ a am, parce que waxee nañ ko nu nekk, defee nañ ko nu nekk, jooytu nañ ko nu nekk. Dem nañ ba benn moment sax ñu ne li xew Bakel war na tax ñu annuler élection yi. Waxee nañu ministre de l'Intérieur ni ko waroo woon, waruñu woon a jàpp élection yi te waxuñu ñu ko, élection yi dafa jege. Léegi nag yow élection am na, élection yi ba mu amee ñoom pare wuñu woon pour dem élection, te ku parewul pour dem élection doo pare pour def campagne. Gisoo leen ñu sillonné ci benn dëkk, benn dëkk la ñuy dem, ñaari dëkk, def seen groupe ñoom ñëpp dem. Bu ñu demee bala ñoo demaat Yàllaa xam, doo leen gisaat, parce que ñun ñu nekk ci terrain yi ñu ngi leen di gis.
Ñu ngi leen indi si suñu ay plateau, parce que nekkuluñ fi Ousmane Sonko kese ni Ousmane Sonko caravane am la ñuy topp, ay programme am la ñuy topp. Ñoom tamit ñi ngi xaar seeni programme, comme ni ko waa Takku Wallu defee démb ca Kaffrine. Ñoom tamit ñu def ko, ñu gis seeni caravane, gis seeni ay waxtaan, gis li nga xam ne moom la ñu apporter solution yi ñu apporter population bi. Parce que actuellement Sénégalais yi dañu bëgg ay solution. Sénégalais yi soxlawuñu ay violence.
Moom lañ gën a
Parce que ki ngay riposte, ki ngay attaqué te mu yor pouvoir, am lépp pour battre la, yow defu ko lu dul di daw. Man maa ngi doog a gis ku nekk pouvoir di daw.
Bi daw. Fallou, bu fekkee mën nga ñu afficher numéro rek pour internet yi. Oui, Astou.
Nekk pouvoir ba pare di daw, di daw pour bañ a xeex, pour li ngay daw lenn du lenn lu dul dama bëgg élection am. Mais xam nga ni.
Kon da nga jàpp ne lii yëpp daal dañ koy orchestré pour bañ a dem ci bésu 17 novembre bi.
Xam nga, toog naa fi ni la bu ñu demee cible bu nekkee Ousmane Sonko tey, bu ñu ko attaqué, Ousmane Sonko bu aptatul pour yeggale campagne yi, dañuy annuler, dañuy pousse élection yi. Duñ ko annuler, mais duñ ko pousse date bi, mën nañ ko jàpp ci beneen date. Ñoom loolu lépp, loolu mooy seen programme. Pour objectif bi moom la attaqué ko, mu am lu ko dal, ñu ne élection yi nañ ko pousse. Mais élection yi, population bi ñoo soxla élection yi, sénégalais yi ñoo soxla élection yi. Parce que tamit gis nga Assemblée nationale, bu ñu ko falulee, budget yu bëri bu ñëwee, nan lañ koy voté?
Day kale.
Nan lañ koy voté? Loolu dafay bokk ci liy kale réew mi, dafay bokk ci liy taxawal réew mi. Léegi ñun ñoo bëgg Assemblée nationale am yenn proposition de loi yi nga xam ne dafa soxal askan bi, ñu voté ko pour askan bi mën ci gis seen bopp. Mais ñoom nañu dem wuti programme te bàyyi attaqué bi ñuy attaqué waate, parce que def nañ ko Koungheul, bàyyi nañu ñu dem. Def nañ ko feneen, bàyyi nañu ñu dem. Ñu ni léegi nañ ko def. Farba Ngom mooy kan ak lan la représenté ci réew mi? Farba Ngom mooy kan déjà?
Farba Ngom moom Matam.
Moom moom Matam, titre foncier bu Matam, Farba Ngom moo ko moom.
Farba Ngom moo ko moom.
Moom moom titre foncier bu Matam.
Ko wax, moom moo ko wax.
Moom moo wax, moom moom Matam.
Mooy borom titre foncier bu Matam.
Matam, gis nañu seen taxawaay ci élection yi, gis nañu mobilisation bi fa Ousmane Sonko drainé, gis nañ ko. Bu fekkee ne ñoom ñooy borom Matam, ñoom ñoo moom Matam, du noonu, du ay wax. Dañuy dem liggéeyi lu ñu moomee Matam, dañuy dem ñu campagne yi, dañuy dem ñu convaincre seen population. Du toog ci seeni kër di xaar caravane bu jàll nga sànni ko xeer wala nga saaga ko wala nga attaqué ko. Déedéet, Sénégalais yi soxlootuñu loolu, Umu Xayri.
En tout cas violence bi bëri na.
Na ci ministre bi jël ay ndogalam, jël ci ay mesures yu sévères. Kuñ ci jàpp, que nga féete Pastef, que nga féete beneen camp, ñu traité la nañ ñuy traité ña nga xam ne dañooy tooñ. Parce que lii dafa bokk ci, parce que ministre bi lan la wax? Bu kenn yor ay arme, bu kenn ngànnaayoo arme ci élection yi, nga yor sa arme pour attaquer nit, mais loolu da nga défier. Nañ la traité, nañ la yóbbu ci justice, la nga mérito ñu teg la ko, ka la yónni la mu mérito ñu teg ko ko. Bu fekkee ne da nga jël sa initiative bopp dem defi ji ko, yow ma ko def, ñu teg la ay daan, teg la ay sanctions. Nañu bàyyi élection yi am. Ñun dañoo soxla ay élection, dañoo soxla ay député Assemblée nationale. Budget yu bëri actuellement dafa taxaw parce que mënaguñ koo voter. Ñun ñoo soxla loolu. Nañu bàyyi caaxaani te wuti programme.
En tout cas, encore une fois, ñu ngi ñaawlu bu baax a baax li nga xam ne moo nekk violence yi ñuy nemmeeku ci biir campagne électorale bi. Ba tey ci benn convoi bi, amaana sax, est-ce que la question qu'on va se poser du Ousmane Sonko rek moo nekk di def caravane? Ndax caravane yi daal dinay bëri ci. Oui, mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaw, yéen ngi jàmm.
Allo.
Allo, waaw, na ngeen def?
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar bu wér.
Yéen ngi jàmm baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Di leen ñaan rek ak seen ñeme dëgg, dégg nga.
Fallou, ñu ngi lay ñaan rek bu fekkee mën nga ñu may.
Bu leen am dara lu ngeen di ragal, dara lu ngeen di ragal, mais gis nga nag, am naa ngoo def ci ngeen, mais damaa xaw a mer nag.
Xam naa le temps que ñuy gérer foofu, comme niñ koy waxee rek, sëñ bi, ñu ngi jégalu rek nga may ñu quelque temps boo mënee patienté wala nga daal di dugg rek génnaat. En tout cas li ñuy wax rek, oui.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, damaa dégg bu baax de, ma ne wala yéen a ngi may dégg yéen?
Aha, yaa ngi ci biir.
Waaw, ma ne. Waaw, ma ne. Maanaam damaa xaw a mer Ousmane Sonko.
La mer, la merloo?
Maanaam damaa mer leen lan la fi mu di bañ maanaam ñu yàq la.